Yéen CNG, kàddu yi Baye Ndiaye wax moo gën a garaaw yi Balla Gaye de wax. Baye Ndiaye, lan moo tax commission de discipline woowu ko? Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. C'est le bon TV mu ngi ànd ak nag waa Mousslaay Imo Sénégal, suñu partenaires yooyu nga xamante ni ay jeunes lañ yu dynamique, yu jàmbaare, nekk Sénégal di liggéey ci wàllu suuf. Boo soxlaa am sa kër, bëgg ku la defal plan architecte, Mousslaay Imo Sénégal moo ci aay. Wala nga am sa tool, bëgg ku la ko terraseel, wala nga am sa kër, bëgg ku la ko géreel, waa Mousslaay Imo Sénégal taxaw nañ pour defal la liggéey bu mucc ayib. Seen numéro téléphone nekk 77 887 25 13, 77 887 25 13. Ba tey boo soxlaa yeneen information yu gën a wóor, am nañ chaîne YouTube bu tudd Mousslaay Imo Sénégal. Boo fa demee nga abonné, nga topp seeni offre, di nga fa gis loo xam ne dina la neex, ndax ñoom li ñu yitteel ak leneen soxal mooy bëgg-bëgg sénégalais yi, di ay ndaw yoo xamante ni fa tabaar fa kàlla, ay ndaw yu jara jaajëfal la. Kon Mousslaay Imo Sénégal day daw rek, amul arrêt. Jaa ngeen jëf. Tey nag dañuy ñëw waxtaan ci Balla Gaye 2, convocation bi ko CNG convoqué, dina dem wala du dem, lu tax demul, lu tax mu war a dem, war naa wuy ji wala waru wuy ji. Maa fekke bakkan lay laaj. J'étais le représentant dans des lutteurs, di xeexal làmb, di xeex injustice bi nekk ci làmb. Ma fekkee am fu ma jaar ak CNG, am fu ay nit jaar ay CNG, ma teg sama bët. Kon nag booy laaj, da ngay laaj ku xam. Maa fekkee, dinaa leen ci wax seen ngan gi nopp, te du ma waxandoo. Moo tax déglu naa gaa yépp, ngeen déglu ma, ma wax leen. Ma ñëw ci juge yi nga xamante ni déplacé wala les soi-disant magistrats de Macky Sall, enfin déjjati nañ leen fi ñu nekk, mooy procureur beeg Maham Diallo ak et cetera, yóbbu leen Tamba. Am nañu ci kontaan. Ndax loolu sanction la wala du sanction? Ndax bu dee sanction doy na? Ndax ñoom mérito nañ Tamba? Ndax waa Tamba tamit yabuñu leen yab gu tax ñu yóbbu fa ay nit ay ñuy kontaan, yaakaar ni foofu punition la? Ban gis-gis laa ci am? Léegi nag fi ma mujjee ci présentation bi moom laay njëkkee, juge yi laay njëkkee, mujjee Balla Gaye 2. Gars yi, juge yi, damaa jàpp ni man les soi-disant magistrats nekkoon ci commande wu Macky Sall ba lu fi dee, Maham Diallo la, Abdou Karim Diop ak ki nga xam ne moom mooy juge Mamadou Seck. Ils ont fait trop de mal aux Sénégalais. Waxuma la nag ñoom baaxu mag ñoom borom kii bi, borom 13 vidéo 13 minutes yi, procureur bi waxoon ni manka bu gis nañ, am nañ vidéo bu am 13 minutes, ak maanaam ñi nekkoon ci magistrature bi yëpp, ñëpp gis ni ñoo am ay taxawaay yu leer nañ que ni dañu nekk sur la commande de Macky Sall. Li Macky Sall bëgg, lool la ñuy def à tout prix. Ñooñu jàpp naa ni seen place Rëbës la, wala seen place Kédougou, kaso Kédougou la, waaye du Tamba. Man jàpp naa ni ñii kontaan naan ñii dem nañ Tamba, Tamba ca tàngoor ba di ci bëgg, xëy na seen mer gu ëpp rek, yaakaar ñii lu ñu leen dal rek. Mais pour man loolu tooñ waa Tamba la. Waruñu kontaan ci yooyu yóbbu nañ leen Tamba, jublu ci dañ leen di sanctionné. Ñii seen sanction mooy justice, mooy ñu teggi lépp lu nga xamante ne nii moo tee ñu àtte leen. Bu dee amnistie la, bu dee lu mu mënti doon, ñu teggi ko, àtte leen, tëj, rajo leen, tëj leen ci kaso bi, parce que dafa leer naññ que ni ay coupable lañ, dafa leer naññ ne ay criminel lañ, dafa leer naññ ne ay irresponsable lañu, dafa leer naññ que ni la ñu juré woon dañ koo trahir, ñoom ak Macky Sall. La ñu juré woon dañ koo trahir, mu leer naññ, ndax gis ngeen vidéo Xalaat TV bi, bu ko waxul sax nit ñi gis nañ ko. Ay nit yoo xam ne dañuy jàkkaarloog ki nga xam ne nii dañ koy atte wala dañ koy inculper, ne ko: "J'ai pas le choix, j'ai les mains liées, xam naa ni defoo dara, mais dama lay yóbbu Rëbës." Ñu dóor nit, damm ko, toj erkaatam, rey ko, brouillé ko, nga yóbbu ko sous mandat de dépôt, te laajte woo lan moo tax yow en tant que juge état bii kii nekk ci. Kooku mérité wul lu dul ñu tëj ko giiru dundam, ndax irresponsable la, ku soxor la, ku néeg la. Kon stigmatiser waa Tamba weesuwul ñuy kontaan ci ñii dañ leen yóbbu Tamba parce que Tamba dafa tàng. Ñii milliards yi ñu sàcc ak leneen Macky Sall may ci lor gi ñu lor askan bi, bu ñu demoon ba buntu safara sax ñu dëkk fa, dinañ am ay moyens yoo xam ne dinañ fexe ba ñoom tàngoor bi du leen laal. Borom alal ku yor alal, climatiser këram, climatiser otoom, climatiser bureau, Kooku boo ko yóbboo ba buntu safara, am na ay moyens yu mu muccoo ci tàngoor bi. Kon te encore une fois, nañu moytu ay Tamba dafa tàng, dañu yóbbu. Non, ñii mérito wuñu Tamba, dañ leen fa yóbbu ndëgëndiku. Mais man li ma ci metti, bëgg bi ci gars yi di bëgg, mel ni que loolu souffrance lay jur ci ñoom, wala loolu Tamba ñi fa nekk dañuy souffrir, loolu erreur la. Tamba dëkk la comme yeneen dëkk yépp, am na dëkk yu gën a tàng Tamba. Est-ce que dégg? Képp kuñ fa yóbbu, liggéey moo la fa yóbbu, da ngay def sa liggéey. Justice bi war a am ci ñoom nag, bu jotee ñu def ko ci ñoom. Mais yóbbu nañ leen Tamba, ñu ciy kontaan, on n'a rien compris, parce que Tamba dëkk la comme yeneen dëkk yépp. Bu dee tàngoor ba moo tax ñu ciy kontaan, ay nit ñoo fa dëkk te ñoom ay nit lañ, te ñoom mérito nañ lu ëpp Tamba. Dañ leen a isolé, yóbbu leen foofu, teg leen foofu pour ñu liggéeyal, continuer seen liggéey bi ñu doon liggéey, liggéey Sénégal, ba justice tegu, ñu teg leen ci yoon. Man lii laa bëgg ñu nekk fa, parce que ñii mérito wuñ lu dul ñu tëj leen ci kaso yi. Loolu lañ mérito. Léegi nag ma ñëw ci Balla Gaye 2 ak CNG. Balaa loolu, dama leen di wan ñaari vidéo ba ñett bu nga xamante ni am na man Gris Bordeaux la ñu waxoon CNG ak Balla Gaye li mu wax CNG tey ñu ñëwaat.
Nit CNG mënuñu sanctionné ñun ñëpp. Bu ko defee day sóob, mënu ko. La tegee li mu wax keroog, ñu ne ko dañ la sanctionné. Dañ ma sanctionné. Sanctionné Ama Baldé. Ay sàcc lañu. C'est des voleurs. Dañ ma sanctionné. Sanctionné Ama Baldé, sanctionné Balla Gaye. Dañu sanctionné ñun ñëpp. Ñun ñëpp mënuluñu dara. Mais xam lu bon. Xam la moo bon. Mooy kenn di jóg. Dama ne na benn journaliste jël vocal dem jàkkaarloo Balla Gaye, ne ko: Balla, waa CNG lu ñu doon nga ne ko ñu ne ay sàcc lañ. Ñu dem ci Modou Lo, ñu sanctionné ñun ñëpp. Mënuñu ko. C'est des voleurs. Ay sàcc lañ. Xaalis boo xam ne da nga ko jël ci nit te tegoo ko fenn. C'est du vol. Dañuy bañ ko ko wax. Ban doom aadama ngi ci àddina amal gàllaaj bu ne ci àddina, mais gàllaaj bi maa ngi koy def te kenn du ko wax.
Waaw.
Amul moom.
La ñu nekkoon di ko xeex ba tey ci lañ nekk di ko xeex ba bañ fiy jóge. Ñoom CNG bi dañuy réitérer propos yooyu ñu waxoon, ay sàcc lañ boobu Gris waxoon leen. Man ko naa dama ne Gris, CNG bi ay sàcc lañ. Nañ ma woo suba, nañ ma woo suba. Liberté d'expression dafa am. Nit ki nag da ngay am loo moom ak li askan wi moom. Waaw, non, nañ ñu woo si justice. Léegi xam nga la laa doon xaar, ñu woo ñu procureur ne lan moo tax ngeen justifier ne sàcc la, parce que tey ñu ngi dagg sunu xaalis durant 25 ans. Ñoom ci seen bopp il mosuñoo taxaw bu ñu leeralalu sax ñu respecté askanu Sénégal, ñu taxaw une fois sax ne ah, xaalis bi kat fii ak fii la dugg. 25 ans ngay dagg alalu nit, mënoo ko leeralal. Kooku bu ko neexee ne la sàcc nga.
Beneen yoon lu tax bu ko defati, ñu dagg ma ci 1 million. Loolu fan nañ ko teg? Sàcc mënut a weesu loolu. On dit vrai, maanaam sàcc lañu. Man mun naa ko wax.
Macha Allah.
CNG ña fa nekk jubuñu, jubalewuñu. Parce
Gars yi, yéen a ko gisandoo. Kon lii du lu bees. Man mii taxaw naa buntu CNG, mooy li ma leen woon noonu, parce que Gris Bordeaux dañ doon réunion fële ca arène nationale, ca benn kër foofu di réunion en 2019 la, je ne sais pas 2020, ba ñuy attaqué. Bi ma defee vidéo wax ci CNG, Gris Bordeaux woo ma téléphone ne ma: booy, li nga wax yëpp dëgg la. Association bi xëcc ma ne ma: Kona, kaay ñu àndandoo, su ko defee ñu fal la porte parole association bi, ñu xeex, parce que li nga wax lépp dëgg la te kenn ñemewu ko woon wax te yow yaa ko ñemee wax. Man mii ma nekk le plus jeune de l'association. Tafa Gueye, Papa Tafa Gueye mën na ma jël témoin, Khadim Gadiaga mën na ma jël témoin, ah, Alioune Seye numéro 2 mën na ma jël témoin, Gris Bordeaux mii mën na ma jël témoin, et cetera. Ñëpp, Pape Sène, mbër yi fa nekkoon, ah, les deux, ñëpp ñëpp mën nañ ma jël seede. Ma ñëw, Yàlla dogal ñu àndandoo di xeex ba réunion boobu noonu maa ngi toog, ñu dagg Lac de Guiers 7 millions 40 mille francs. Lac de Guiers génn di wax, ñu aj ko. Ci laa génn def vidéo, mbër yëpp gis ci seen bopp, ñu mobiliser wu nag. Association bi xëcc ñu, xëcc ma, Gris Bordeaux ñëw. Gris Bordeaux, ñun loolu, man ak Gris Bordeaux, loolu moo ñu intégré loo ci association bi. Mooy vidéo boobu ma defoon, Gris Bordeaux woo ma, ñu waxtaan ci association bi, woo ma, ñu dem intégré ci ginnaaw Khadim Gadiaga. Boobu Khadim Gadiaga mooy président. Ñu def réunion boobu. Réunion boobu nekkul woon sax réunion médiatique, réunion huis clos la. Vidéo yi ñuy waxtaan ci suñu biir, yan stratégie la ñuy teg. Gris Bordeaux ne CNG ay sàcc lañu, comme man nu ma ko waxee en 2010, en 2018, 2019. Gris Bordeaux wax loolu, man maa ko njëkk a wax ci interview Lutte TV. Gris Bordeaux ñëw ñu effectivement kiy sàcc sax alal te amul fu mu koy def, ay sàcc lañu. Nañ ñu ko ñun ñëpp waxandoo. Boo ko waxee Balla Gaye de wax ko, keneen ak keneen wax ko, CNG mënuñu sanctionné ñun ñëpp te ay sàcc lañu. Vidéo boobu gëm virale, CNG dafa convoqué Gris Bordeaux. Bi mu ko convoqué, ñun ñëpp dañoo mobiliser wu dem ànd ak Gris Bordeaux. Ñun ñëpp ñoo ko wax ba taxaw buntu CNG. Man vidéo bi ma leen woon noonu, buntu CNG laa taxaw ne CNG ay sàcc lañu. Je réitère les propos de Gris Bordeaux. Ñun ñëpp ñu taxaw, Jour boobu convoqué nañ Gris Bordeaux ba ñu dem fa fajar, mais ajuñu ko, defuñu ko dara, mu jul fenn. Kon nag Balla Gaye 2 mii, képp ku ne warta wuy ji waa CNG, waxuloo dëgg. Balla Gaye 2 licence am licence, man dëgg laay wax te Yàlla tax, ñëpp xam nañu CNG rek laa bañ. Balla Gaye 2 li mu wax dëgg la, te am na sañ-sañu wax ko, te kenn ku naan ay kàddu yi dafa ñaaw, ñaawul. Mais kuy dagg sax alal te waxu la fu mu koy dugal, soo ko laajee mu ne la awma lu ma lay rendre compte, su la neexee nga ni ko sàcc nga. Kon Balla Gaye 2 moo am dëgg, CNG ay sàcc lañ. Biñ ko dalee wax du tey. Te ña toog ca plateau ba yépp tey dañoo waroon def vidéo bi CNG convoqué Balla Gaye, def vidéo ne CNG li Balla Gaye wax ñun ñëpp a ko wax, Balla te yéen a ko waxandoo. Balla Gaye 2 lu mu wax ñun ñëpp a ko wax, yéen ay sàcc ngeen. Est-ce que mën nañ leen a convoqué yéen ñëpp? Mën nañ leen sanctionné yéen ñëpp? Kon Balla Gaye 2 li mu wax CNG dëgg la. Waaye nag bu nee CNG bu ñuy dama déglu Aziz Ndiaye ak yenn waxkat yi ñu commencé naan waaw CNG bi wa am, est-ce que am na droit règlement benn warul wax, waxul ni war na convoqué Balla Gaye. Balla Gaye 2 mooy kat ñaata mbër yu ndaw yéen ñuy wax loolu, Aziz Ndiaye ak yéen ñuy wax loolu, mais ñaata mbër yu ndaw lañ fi CNG convoqué ngeen fekkee ko ñuy dem di wuji? Am na mbër yoo xam ne seeni supporters dañoo yàq siège stade bi, dañ leen a convoqué ñu ñëw, ñu ànd ak ñoom xola ci stade, ñoom ñu jox leen tournevis ak ay matériel, ñoom ñoo ko doon visé waat ñoom mbër yi. Yéen fu ngeen nekkoon? Discrimination laay bañ ak crise de valeur ak xeet. Yéen a ngi fekkee CNG bi muy convoqué Mobile 2 di ko aj, yéen a ngi fekkee CNG di convoqué Caatu Yarax, yéen a ngi fekkee ñaata mbër CNG convoqué leen fii, ñëpp di ci teg seen ba ci Gris Bordeaux CNG convoqué na ko en 2019 mu dem wuy ji. Tey ñu convoqué Balla Gaye, des gens ñu taxaw naan CNG amul droit convoqué Balla Gaye parce que Balla Gaye nekkatul ci contrat. Mais yéen ay nit ngeen wala ay dof ngeen? Nit ki li ngay xeex da nga koy xam. Balla Gaye 2 mënul am affilié wu CNG, écurie am affilié wu CNG. Balla Gaye 2 affilié wu CNG, am mu jënd licence su CNG ba pare, CNG amul droit convoqué ko mu ñëw wuy su ko, mu am commission de discipline biir CNG. Kon bu leen yàq suñu waxtaan, bu leen yàq suñu dëgg. Balla Gaye moo nekk ci dëgg, waaye bu kenn taxaw bëgg lu ko neex wala bëgg lu neex Aziz Ndiaye parce que ceeb ak diwlin yi en naan ay Balla Gaye 2 CNG amul, amul, amul. Aziz Ndiaye ñaata mbër la fi fekkee CNG convoqué leen ñu dem wuy ji? Lu tax taxawul naan est-ce que texte yi wax na ko? Ban texte? Yow ba nga affilié CNG nga nangu seeni condition, ba nga jëndee licence sa écurie affilié wu, mais ci nga nangu yilif teefu CNG, parce que CNG mooy comité national de gestion de la lutte. Mais munoo gérer lutte, boo gérer lutte bi kay lutteurs yeeg promoteurs yeeg yëpp ñoo ngi ci biir. Kon képp koo xam ne soxla ko waxtaan, da nga ko war a convoquer par voie écrite. Gris Bordeaux bi ñu ko njëkkee convoqué dañ ne du dem parce que bañ ko convoqué par téléphone lañ ko woo, ma ne ko doo dem, nañ la bind. Gris Bordeaux ne du ma dem, l'administration elle est écrite, nañ ko bind, ñu bind ko, ñu ne wuy ji. Bi ñu wujjee mujjul fenn. Dañoo taxaw ñun ñëpp ne ñun li Gris wax ñoo ko wax, ay sàcc ngeen. Mais fan la mujj? Mujjul fenn. Kon Balla Gaye 2 na def la même chose, ànd leen ak moom comme ni ngeen ko waxee ci plateau bi, yéen ñëpp ngeen ànd ak moom, yéen bëri mag yi ngeen ànd ak moom dem ba buntu CNG ne ko li Balla Gaye, wala ngeen def vidéo yéen ñëpp ne Balla Gaye li mu wax ñun ñoo ko wax, ay sàcc ngeen. De fait que woo bi ngeen ñuy woo, li ngeen war a def mooy fexe leeral suñu alal yi ngeen di sàcc fi ngeen koy dugal. Mais den naan Balla Gaye war na wuy ji wala waru wuy ji, loolu yëpp sénégalais yi la. Balla Gaye dafa war a wuy ji CNG comme ni ay moroomam wuy ji CNG, parce que dafa affilié wu CNG. CNG am commission de discipline, ñu ne soo waxee dara CNG war na laa woo. Ndax nag war na ko wuy ji, waaye ndax CNG war na ko àtte, loolu la ñuy wax, ndax texte yi wax na ko wala waxu ko. Mais wuy ji bi moom, ba nga affilié woo CNG, sa écurie affilié, nga jënd licence CNG, la CNG yilif. Waaye est-ce que CNG war na nekk juge et partie? Yow CNG nga joteel, CNG nga traité de voleur, CNG moo lay woo, CNG moo lay àtte. Foofu la sew-sew bi nekk. CNG nag mënul nekk juge et partie, mënul convoqué Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 tooñ CNG, CNG bëgg ko convoqué, CNG bëgg ko aj moom. Bu fekkee CNG Balla Gaye 2 daf leen saaga comme li ma waxoon bëgg leen Gris Bordeaux waxee, daf leen a wax ni ay sàcc ngeen, loolu règlement prévoir ko, porté leen ko plainte. Mais Balla Gaye 2 su fekkee dafa def loo xam ne ci règlement ci làmb la, mu def loo xamante ne waru koo def, bu boobaa ngeen xool texte yi. Mais du ngeen ma génneel benn texte bu leen di wax ne képp ku taxaw ci penc mi wax sa opinion ci CNG bu neexul CNG, CNG da lay aj. Kenn du ma ko génneel, kenn du ma ko génneel. Balla Gaye 2 CNG war na ko convoqué, waaye CNG mënu ko teg benn daan ci kàddu yu mu wax ci penc mi. Amul benn règlement, kenn du ko génneel benn règlement bu naan la soo toogee ci télé wax CNG kàddu ku ko neexul, CNG da lay woo aj la wala mu dagg sa xaalis. Loolu amul règlement. Moo tax Gris Bordeaux bi mu ñëwee dañ koo bàyyi mu ñibbi. Kon Balla Gaye 2 na dem wuy ji, CNG mënulu ko dara. Ku leen woo ngeen woo leen di leen napp pour faire peur, ay sàcc ngeen, man maa ko wax.
Ndax munoo leen nekk ci benn entité di dagg alalu nit ñi pendant des années, di dagg assurance nit ñi pendant des années, di dagg nit ñi, te bu ñu feebaree du ngeen leen faj. Sàcc gu méttee ngi noonu. Kon Balla Gaye de, il a raison sur toute la ligne. Li mu wax opinion am la. CNG ay sàcc lañu. Li ma metti sax mu ci jéem a génnaat bu mu ci génnaat sax moo may fitu CNG ba CNG di ko woonaan da koy entendre. Mais yéen ñëpp mbër yi, bu fekkee dëggu ngeen, da ngeen di taxaw ne ñu ngi derrière Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 li mu wax dëgg la, CNG ay sàcc leen. CNG mënu leen aj yéen ñëpp. Kaddu yi Baye Ndiaye wax, yéen CNG, kaddu yi Baye Ndiaye wax moo gën a garaaw yi Balla Gaye 2 wax. Baye Ndiaye, lan moo tax commission de discipline woowu ko? Ministre de l'intérieur ak CNG ñoo jël ay décision ne carrément carrément lamb ji dañoo bëgg mu jeex telle date. Mu taxaw menacer CNG, menacer état du Sénégal, ba fii tudd ne bu problème amee dina mel ni batalo Joola, di menacer état du Sénégal. Lan moo tax CNG woowul Baye Ndiaye en tant que promoteur, comité de discipline convoqué ko ne ko kaddu yi nga wax, kaddu yi mu wax moo gën a dangereux que yi Balla Gaye de wax? Balla Gaye da leen def attaque personnelle, mais kii dafa attaqué la République, attaqué CNG, sous-estimé leen. Te Baye Ndiaye dégguma fenn fu ñu ne commission de discipline CNG wala commission de discipline c'est pour les lutteurs seulement. La commission de discipline bu CNG ndax pour mbër yi kese la? Parce que Baye Ndiaye li mu wax, bu fekkee ne gravité rek la ñuy wax ak indiscipline, li Baye Ndiaye wax moo gën a nekk lu indiscipline te lu général la, ndax li muy yàq moo ëpp fuuf. Bu fekkee ne li mu wax ni nit ñi toppoon nañ ko ci incitation à la violence, défier état, Balla Gaye de ne leen ay sàcc ngeen. Kon yéen CNG seen bopp moo leen ñor, ndax Balla Gaye de yéen la attaqué en personne, ngeen convoqué ko. Kii attaqué nation bi, attaqué décision boo xam ne état moo ko joxe, attaqué leen bay woote li nga xamante ne mooy violence. Ba tey dégguma fu CNG woo. Kon CNG, est-ce que seen commission de discipline c'est pour les lutteurs seulement wala c'est pour toute la lutte? Foofu la sew-sew yi nekk. Argument yi ngeen war a teg, lan moo tax CNG di singale mbër yi? Sanction yëpp ci mbër yi lay ëpp lu muy daan. Moo ñoom ak CNG bi def benn, ñoom ak promoteurs yi ak ménagers yi def benn coalition contre les lutteurs di dundee mbër yi. Loolu ngeen war a def xalaat, def ci taxaw seetlu, mais du taxaw naan Balla Gaye am na droit wuy, war na wuy ji wala wur wuy. Waaye Gaye dafa war a wuy ji, ndax jurisprudence yi fi jaar rek moo tax Balla Gaye dafa war a wuy ji. Woo nañ ay boroomu mbërëm ba tàyyi ñu dem wuy ji, benn ci Gris Bordeaux. Kon munul moom CNG munul daw jurisprudence yooyu. Kon woowoon na ay nawleem, wuy ji ne licencié la ci diggalu pro ménage CNG la nekk. Munul fexe ba CNG bu ko wooyee du wuy. Bu ko wooyee bu wujjee nag, lam fay wax ak la muy jàkkaarloog ñoom, ndax CNG mën na ko ci daan? Ndax la mu wax ci penc mi, ndax CNG mën na ko ci daan? Foofu la sew-sew bi nekk. Te jàpp naa ni CNG mënu ko daan ci opinion am, ndax CNG mënul nekk di àtte boppam ba pare nekk juge en même temps. Su fekkee CNG dañ ne leen ay sàcc ngeen, ñu am lu leen naqari, nañu porte plainte Balla Gaye, ñu dem devant la justice. Ñu ne Balla Gaye comme dem ñoo diffamé, kaay prouver ñu lu tax nga ne sàcc ngeen. Ñoom ñu ñëw prouver lan moo tax ñu ne ñoom sàcc ñu. Lii la man lii laa jàngatee mbir mi. Te keneen ku la wax lu dul lii, daanaka daa far benn côté. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex. Yéen ñëpp nekk leen ci ginnaaw Balla Gaye da ngeen jàppale ko, moo nekk ci dëgg, moo gën seen caaxaan yi. Jaa ngeen jëf.